Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Kon nag suñu àll, jërëjëf rek.
Waaw, moom
Nee na sëñ Alla, jërëjëf rek. Xam nañ seen xol.
Waaw.
Xam nañ li ngeen yéene. Te yàgg na, yàgg ngeen ko yéene sëñ Abdou Latif.
Waaw.
Waaye Yàlla ngi gis lépp, sëñ Tuubaa ngi gis lépp.
Waaw.
Sëñ Abdou Latif xam na lépp. Leen ñaanal Yàlla musal njaboot gi.
Amiin, amiin.
Yokk seen di xewal.
Amiin, amiin.
Jàppale la. Waaw. Ba li nga yéene sa liggéeyal sëñ Abdou Latif nga mën ko rek.
Amiin, amiin.
Li yéen ñu mën ko.
Amiin.
Keroog sëñ Muntaxa.
Waaw.
Dafa am ngóor si jàng ko xasaayid. Bi mu ko nuyoo sëñ Muntaxa, mu ne ko nag damay liggéeyal sëñ Abdou Latif ci kër sëñ Basiru. Ma ne ko man mii itam loolu ma fi bàyyi. Liggéeyal sëñ Muntaxa.
Moo na fi bàyyi, waaw.
Liggéeyal sëñ Abdou Latif sëñ Basiru. Kon yéen ci loolu nga nekk. Ñun ñëpp la nekk. Man am kàttan ak wér rek.
Amiin.
Continuer liggéey bi.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Barke Borom Tuuba. Jërëjëf. Amiin. Amiin. Amiin.
Naa ne ñëw nga tey ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu sëñ Abdou Latif, nga ñëw indi say teraanga yi nga xam ne da nga koo togg. Sëñ Seex taxaw na ba gis ko ba yëkkati ay kàddu yi cant la. Lii nag boo ko defee du yow rek yaa ko def, yaa ko def yaa sa njaboot.
Dëgg la.
Yan kàddu ngay kii, yaakaar naa ne ànd nga ak say doom. Njaboot ga nga bàyyi leen ci kër gi, jigéen ñi biñ ko defaree ba mu àgg. Yan kàddu ngay yëkkati fii tey ci bis bi?
Waaw, kàddu yi may yëkkati de moom yii moom mooy ab soññee rek. Boo gisee ma laxasaayu ànd ci, mooy li ñuy wax rek, moom kuy dund ginnaaw da ngay dem. Na nga fexe ba booy dem nga bàyyi fi lu nga xam ne dañ naan lii diw moo ko defoon. Lii mooy sabab si. Danoo yar nag ku baax, sëñ Abdou Latif. Mu daan nu dénk. Li nu doon dénkit mooy nee na woon na ngeen fexe ba luy dem na ngeen ci def seen loxo, ndax bu ngeen demee man cee fekk dara. Waaw, bu ma defee ni nag laxasaayu ne ci kanam sama njaboot, buñ ko gisee rek yaakaar naa yi dinañ ma du jar ma di leen wax dara. Danañ xam ne man mii kat lii laa bëgg. Nu ànd ca di dox ba kenn du mën a xeeb dara ci suñu kër gi. Bëgg nañ ku fi ñëw rek tey da nga am teraanga, ñu teral la ba nga xam ni noo ngi ci ginnaaw sëñ bi, bëgg nu mu manqué le dara.
Lan nga nu woon fàttali sa digganteeg sëñ Abdou Latif?
Mooy bari na rek, loolu ma wax la rek. Loolu nag moom dafa nekkoon sama sëriñ, nekk sama baay. Ndax man maa ngi fàttaliku sëñ Abdou da naan tibb ndab woo ay doomam, woo ma fii ci saam gii. Buñ demee ba war a sukk wala ñu raxas, dañ leen naan ana Aliou. Barke borom Tuubaa, li may wax nii lu dëggu la ci man. Moo tax bi ma ko ñàkkee defoon naa mënu ma koo ñàkk, waaye ba ma kere ba ma ko jébbalee ba noppi, bokk naa ci ñi jëkk a jébbaluwaat sëñ Cheikh topp ci. Te ne ko li ma am yéene mooy la sëñ Abdou yéene woon, ñu fexe koo àggale, ñu topp ci yow. Laxasaay ban man koo am.
Bis bii ñuy màggal, cosaanam mooy lan? Bisu lan?
Cosaanam mooy li ci tax a am solo mooy sëñ Abdou ci boppam moo ko sosaloon boppam, di jàngalu ay kaamil, di togg ay berndeem. Bernde yooyu nag bi mu fi jógee nag ñun moo tax ñu laxasaayu rek ba bëgg bu bisati bis bi dëkkatee rek day raw, waaye du yees. Kanam daal lañ yéene mu dem ci. Boo gisee ma taxaw di ko taal sama kër, bëgg naa cee am yéene ju nga xam ne def ko togg yu nga xam ne ñu xew ci jamono yi dana mel ni ma ko bëggee. Moo tax ma ci sonn laxasaayu def ko sama kër ba mu yegg ma yanu ko indi.
Yan kàddu ngay sant njaboot gi nga bokkal, muy soxna yeeg doom yi nga xam ne yéen a bokk liggéey ak mbokki taalib yi la àndal ci bis?
Ñi ma ci àndal mooy comme ni ma wax leen rek, xam nga murit moom liñ ko xamee mooy laxasaayu ak liggéey, ndax Cheikh Ibrahima Fall nee na dabe moom ku ko bëgg a def da ngay fexe bay joxe ndab. Mooy lii mooy soññee bi rek, takk sama ndigg def lu nga xam ne ku ko gis doo am dara loo ci xalal. Loolu mooy sama soññee. Bañ naa ko ba sama doom laa àndal, bi yëf yi sottee lépp rek tombeek mu dawal otoom indi ci sa kanam, nu ànd indi ko. Mooy soññee bi, dinañ ko gis, nañ ko teg bis. Boo gisee yow ma bëgg nga jël ko it, nii la rek. Nit moom booy def lu baax da nga war a fexe ba siiwal ko, ñëpp gis ko. Bu ko defee ñu bari mën a roy ci yow, bu ko defee mu dee muy lu baax.
Ba la xam naa tey du politique, waaye lan ngay wax ci màggal gi, autorité yi ak waa réew mi ak kii, lan ci war a taxaw ci bis bi?
Waaw, mais sëñ Cheikh, xam nga boo doon nit ku nga xam ne moom kenn la, li ci ëpp mooy day jëf te du ci boole wax. Yaakaar naa lu xew ci dëkk bi rek moom dana fa bokk na ci ña fay teewi. Ñi autorité yi rek ñoo mën a xool xam ne fii li fi daje ci mbooloo tey, ñu war a taxaw nag di ci def li ñuy def, ndax nit la ko du tege lu bari. Ñun sax dañ ko ciy soññi, waaye joxaguñ ci ndigal. Saa buñ ci joxee ndigal nag danañ koy soññee ba fu mat a soññee. Am na nag ñu fi daan jëw ay autorité ay jamono, fu mel ni Moustapha Cissé Lo ak ñeneen ñu nga xëy buñ leen ko masaa wax daan nañ topp loolu am solo jox ñu indil sëñ Cheikh. Mais nag léegi nii ba tey amaguñ fu ñu bay suñ bopp ba man koo wax di ko def. Waaye nag soññee bi daal mi ngi nii, dinañ taxaw daal ba dara du fi manqué moom bu soobee Yàlla. Muy autorité, ñàkk autorité, ñun daal dinañ fexe bay suñ dooley bopp Man ak sama njaboot ak ku nangu ak ku nga xay soppee sëñ bi nga rek nga ñëw ñu def suñu loxo ba màggal gi mel niñ ko bëggee.
Daal la ñu ngi lay ñaanal déwén ñu teewaat.
Amiin, yal nañ ko teewaat déwén.
Waaw, teewe gi déwén moom mooy nii rek, murit moom bu defee lu baax mën naa dem ba teewee ko déwén, ndaxte képp ku ko gis rek dana ko ñaanal. Yaakaar naa ñaan bu làmmiñ ñu bari nag ñaan nangu rek lañ cee mën a xam. Waaw, loolu daal moo indi lii, waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Moussa, jërëjëf. Nii ñu ko teewee ren, yàlla nañ ko teewaat déwén. Baye Alla ànd ko njaboot gi yëpp. Baye Alla lu baax rek la nekk ci dëkk bi, maanaam social buñ ko waxee ñun Baye Alla la ñu wax, bu ne développement Baye Alla la ñu wax. Mbiram mi ngi ci hôpital yi, mi ngi ci jumaa yi, mi ngi ci jàkka yi, mi ngi ci askan wi. Dimbali na góor, dimbali na jigéen. Kon nag noonu koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko ba yéene yim am ci Sëñ Tuubaa yëpp mu àggale ko.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.